Mois d'avril la ñu nekk, avril jeexagul, ñu lancé opération yi. Lu am solo la, daf ñuy may ñu am temps wu préparé wu.
Voilà, sama village yi ngi nii takk courant bi. Diomaye ak Sonko daal, yéen Yàlla rek leen di fay. Barke Sëñ Bamba nga ci nii de. Poto yi doon jaay 1 million 500, moom lañ am ñun. Poto yi jaar 200 mille, jógee jaay 1 million 500. Ñii nii di ma takkal courant tey, te 1960 ba tey mën ma am courant. Barke Sëñ Bamba. Voilà, sala lu ne fànn kenn du ko jeex. Waaw, 1960 ba tey damay dox 7 kilomètres di chargé ji portable. Waaw, voilà, tey jii tey la sama courant ñëw.
Balaa may continuer, dama leen di ñaan ngeen aimer vidéo bi, parce que loolu mooy tax YouTube gën ko wan yeneen patriotes yi. Donc képp kuy Sénégalais rek, maa ngi lay ñaan nga aimer vidéo bi, c'est important. Te fin bi dinaa ci def jàngat bu ama am solo, ma bëggoon ngeen teewlu ko tamit ci fin bi. Let's go.
Station Cambérène bi nga xam ni station bu am solo la, bokk ci nga xam ni ONAS moo koy jiite, di fi tàmbali liggéey bi nga xam ni moo ñu yóbbu ci waajtaayu nawetu 2025 bii. Équipe bu communication yi tuddee ko waajal nawet bi. Ñii di ci wax ni dañuy wax waajal suñu nawet, waaye bu ñuy wax waajal suñu nawet, dañuy wax waajalu nawetu askan wi yëpp, parce que nawetu sénégalaise ak sénégalais yëpp la. Président de la République nee na ma wax leen askanu Sénégal, premier ministre nee nañu ma wax leen nawet bi ñu jëm, gouvernement bi kese mënu cee am résultat, donte li mu laaj lépp ci liggéey dinañ ko def. Moyens yi gis ngeen ko, lépp lu ñu am état bi génnee na ko, lépp lu ñu mën a mobiliser ci ay nit, ay góor ak jigéen pour ñu liggéey sur le terrain def nañu ko. Waaye nee nañu ma wax leen ni lii tax ñu am ci ay résultats yu am solo, loolu dafa dépendre ci sénégalaise ak sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci biir quartier yi, ñu ngi ci biir kër yi, ñu ngi ci biir communes yi ba ci dëkku kaw yi. Ñooñu ñëpp la ñu bëgg a mobiliser, ñu génn pour ànd ak ñun ci liggéey bi, jàppale ñu ci pour ñu mën a am résultat. Bi ñu génnee ci nawetu daaw bi, dañu def évaluation, def jàngat, parce que dama leen ni kat bu ñu ko jàngatee dinañ ci jël ay leçons. Li ñu jàpp ni baaxoon na daaw, ñu jotoon ko ci def, donte diir bi gàttoon na, li ci baax ñu téye ko, mooy ñu consolider ko. Li nga xam ne lii dañu ko bëggoon def waaye temps may ñu ko woon, wala amoon na te jubul woon wala baaxul, ñu jubbanti ko, defaraat ko. Loolu décembre defoon nañu réunion boo xam ne comité national la boo xam ne wax nañ ci loolu. Ñu waxoon itam ni bokk na ci li gën a indi jafe-jafe yi mooy comportement wu doomu aadama yi. Tey dinañu génnee matériel yu bëri, curé caniveau yi, fépp foo xam ni am na caniveau, canalisation yi, regard yi, égout yi. Incha Allah ndaw yi ONAS ak ñeneen ak ñi nga xam ne mooy communauté bi, askan wi ñëw ànd ak ñun jàppale ñu, dinañu dem defari ko, curé ko, nettoyer ko ba mu set pour bu ndox ñëwee mën a jàll. Waaye bu ñu ko defee mois de mai, balaa juin wala juillet, buñ ci këppaatee mbalit, buñ ci sottiwaatee lu ci warul nekk, bu Tabaski jotee ñu defaat ci der yi wala boppu xar yi, la ñu defoon lépp dafa yàqu. Kon may lancé boobu appel ci turu président de la République, mu leen di wax ni li mu woote woon ni nañu def setal suñu réew daaw, ngeen wuyu ko ci. Ren itam bëgg nañu am boobu taxawaay ci hivernage bi, ba fépp fu ndox war a jaar, bu fa ndox duggee mën a dem, ndax dara du ko téye. Loolu dafa bokk ci lu am solo, ndax lii indi mbënd bëri na ci mooy li ñuy wax phénomène anthropique, comportement wu doomu aadama. Loolu dafa dépendre ci ñun, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku nekk nga def sa examen de conscience, maanaam nga xalaat ni lii kat, est-ce que bu ma ko defee du jural sama quartier problème, du jural askan wi problème, du jural état bi problème? Parce que foo ko yàqee, dañuy génnee ay milliards pour ñëw defaraat ko. Foo gisee koo xam ni ONAS jël na ci budget wu réew mi def ay couvercle yi ñuy tëjee regard yi ci mbedd yi, nga gis ku ñëw jël ko yóbbu, bu ko Sénégalais tegee bët, war naa wax kooku delloo ko, fexe ba kooku delloo ko, bañ ko yóbbu, parce que alalu askan wi la. Boo gisee kuy këpp mbalit ci canalisation wala ci ay égout, nga mën koo wax ak moom, sensibiliser ko. Bu nanguwul loolu, nga wut ñeneen ñoo àndal, ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu ci yoon, parce que loolu aussi mooy droit wu citoyen. Boo amee ku yàq li ñëpp bokk, dañ ko yóbbu ci yoon, su ko defee ñu mën koo delloo ci fi ñu ko war a delloo. Yooyu bu ma ko waxee ba noppi, ci laa di wax ni ñu ngi lancé appel communauté yi nga xam ni association yi ak collectif yi daaw ñoom ñoo ñu dimbali ci liggéey bi. Metti woon na ci ay gox yoo xam ni yii yéene bañ fa amoon mooy dara du fa jafe, waaye Li Yàlla dogaloon mu am taw yu metti yu ñëwandoo ba inondation am, lu ci bare lu ñu dimbali ba ñu saafara ko mooy collectif yi, volontaires yi ak association yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi, génnoon ànd ak ñun, ñu jox leen matériel pompage yi, ñu ñëw ànd ak ñun ñu pomper loolu. Kon maa ngi leen di woowaat ren, ñu xam ne lii kat bu ñu ko yëkkatee ñun ci wàllu gouvernement, askan wi la ñu bëgg mu ñëw jàpp ci pour engagement communautaire boobu nekk tey suñu identité. Li gën a am solo ci ñu ñuy liggéeyee mooy ñu ne lii du mbiru gouvernement kese, mbiru askan wi yépp la. Loolu may bëgg sénégalais bu nekk nga bàyyi ci xel. May daaneel, monsieur le directeur général, di la féliciter, yow ak sa équipe bi nga àndal yépp, ci taxawaay bii. Mois d'avril la ñu nekk, avril jeexagul, ñu lancé opération yi. Lu am solo la, daf ñuy may ñu am temps wu préparé wu.
Nga ci nii de, poto yi ñu doon jaay 1 million 500 moom lañ am ñun. Poto yi jar 200 000 jógee jaay 1 million 500. Ñii nii di ma takkal courant tey, te 1960 ba tey mën ma am courant. Barke Sëñ Bamba. Voilà sara lu ne fan kenn du ko jeex. Waaw, 1960 ba tey damay dox 7 kilomètres di chargé ji portable. Waaw, voilà, tey jii tey la sama courant ñëw.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi, képp koo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag, la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la. Képp koo xam ne jëflante nañ, incha Allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.
Macha Allah. Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon rek, képp koo xamante ne da nga nekk sénégalais tey, da nga war a fier ci yenn jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi gis ay tànk jëm ci, mu di ay tànk saafara jafe-jafe yi nga xamante ne nit ñi dañ doon kaas ne depuis 1960 wala depuis indépendance wala depuis 2005 wala lu yàgg yàgg. Jafe-jafe yooyu ñu ne ñu ngi gis autorité yu bees yi di dox ay jéego, mu mel ne dafa ñoom dañ ko def seen gàcca. Bu fekkente ne saafara wuñ ko, mu mel ne dañ ko jël def ko priorité boo xamante ne jàpp nañu ne ndam dëgg lañ ci war a am. Loolu war a nekk li nga xamante ne moo di mbégte ci xolu sénégalais yi, même bu fekkee sax voté loo leen woon, parce que tamit fekkee nañu démb secteur yi am problème yépp, yàgg nañoo wax ne dugal nañ ci ay milliards. Mais lan moo tax réewu européens yi dugal ci ay milliards réussir, ñun réewu africains yi sax ñu ëpp liñ ci dugal sax réussiruñu? C'est parce que xaalis ba duggul woon, c'est parce que entretien ba defuñu ko woon, c'est parce que lañ ca waroon a def defuñu ko. Kon bu ñu gisee ministre bu wàcc sur le terrain, doyatul liggéeykat yi, mais moom ministre bi ñu ko dénk moo wàcc sur le terrain. Ah, loolu dafa nekk loo xamante ne lu ñu war a saluer la, dafa nekk loo xamante ne lu ñu war a kañ la, lu ñu war a wane la, ba Sénégal yépp xam ne ministre bi moom mi ñu ko dénk déplacé wu na ñëw gisal boppam problème bi, te moom moo yëkkati ne ñu ngi ci. Kon dinañ ko laaj la nga waxoon anamu. Beneen bi tamit mooy li nga xamante ne ay vidéo la ñu koy circuler ci dëkk yi nga xamante ne amuñu woon courant, ñu commencé di am courant. Man dama ci am beneen jàngat boo xamante ne bu ma koy seetaan damay rus, parce que li tax may rus mooy ñun dañoo waroon a dépasser fii bu yàgg bu doon amoon nañ ay régime yoo xamante ne jàppale woon na askan bi. Après nag su ma laajtee régime Abdoulaye Wade, dañu naan ma doon na góorgóorlu ci yu baree bari, waaye régime Macky Sall ñoo waroon a gën a def lu baree bari. Comme ci mënti doon rek, dañuy ñaan Yàlla régime bi, bépp problème boo xamante ne jafe-jafe la woon ci sénégalais yi, ñu matal ko ba mu mat sëkk, rawatina lu jëm ci courant ak ndox. On est à 2025, ñu ne am na dëkk yoo xamante ne ñu ngi Sénégal amuñu courant, amuñu ndox. Loolu xel mënu koo nangu. Moo tax dañuy encourager ñi koy def, te dañ leen di wane, wax leen li ngeen di def, defoo leen lu ko ëpp solo.
Moo tax Jean Michel dañ koy remercier. Lépp lu mu def rek dinañ ko wane, parce que gars yi defuñu lu ëpp solo lii. Ndax yow mi am courant ak ndox, su la neexee nga ne lii du priorité, waaye ki amul courant ak ndox, kooku courant ak ndox mooy priorité am, ndax la jëm ca biiram loolu Yàlla moo ko yor te mu ngi cay jot. Kon courant ak ndox ku ko defal, defal ko ko lu rëy rëy loo xamante ne du ko fàtte. Kon ñu ngi leen di ñaanal gouvernement bi réussir total 1000%, Sénégalais yépp gis ci seen bopp, ñi ci biir réew mi ak ñi ne ci diaspora bi. Kon gars yi, woy leen di like, woy di abonné. Beneen vidéo incha Allah si beneen jàngat. Aimé leen vidéo bi. Jaa ngeen jëf.